Waaw, loolu kay moom xanaa rafetal ko rek. Waaw, parce que Ami moom vraiment, quoi qu'on dise, c'est pas la première fois. Mun nañu moom chaque année yu mel nii vraiment da koy def. Donc ñu ngi ko ci sant, ñu ko ci gërëm. Bon, li ñu ñaan mooy comme ni mu koy defee chaque année, Yàlla may ko aussi kattan, may ko aussi vraiment am-am boo xam ne na mun. Bon, présentement joxe na denrée alimentaire. Bon, balaa mën a denrée alimentaire, mun naa ne suukaru koor am na, tàndarma am na, bon, soble, pomme de terre yëpp am na, bon, ak yeneen yeneen yoo xam ne mënu ma ko tudd. Waaw, yëpp a ngi ci biir. Waaw, soo ñëwee rek vraiment te nga xam ne yow vraiment jullit nga, non pas jullit la, sur les deux côtés, jullit chrétien bi ak musulman bi yëpp. Waaw, ku nekk sa wàll ngi fi. Bon, fii mooy quartier Boucotte Nord, ñu koy ne Boucotte place de Gao. Waaw, vraiment ñu ngi ko ciy gërëm. Waaw, ñëpp ñu ngi ko ciy gërëm parce que moom xale yi, quoi qu'on dise, fonk nañ ko, bëgg nañ ko, naw nañ ko. Waaw, loolu lu am solo la, loolu lu am solo la.
Maa ngi tudd Mama Dieng. Lu toll ni weeru koor mu génnee alalam, ñaqam, dooleem di ko jox doomu aadama yi, dimbale si loolu la, loolu lañ ko xamee te si loolu la dëkk. Mooy Ami Tamba. Mbuus yi lépp fa ne, lu waay soxla si koor këram rek mu ngi si biir mbuus yi. Waaw, dugg si kër yi joxe, di ko ñaanal Yàlla it, Yàlla defal ko gudd fan bu ànd ak wér. Li mu mën ren, yal na mën lu ko ëpp déwén. Barke yonent bi, si barke weer bu tedd bi ni ña. Waaw, nañ ko gën a jàppale parce que Ami Tamba li muy def nii alalam la, dooleem la def, dooleem, xaarul kenn, dooleem lay ñëwee. Bëgg na ñëpp, xale bu ndaw sax mën na kaa tardé si yoon. Kon macha Allah, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ca kaw ca kanam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Marie, sant Tamba, di gërëm rek, di sant, di wax nag Ami Tamba sunu mag la, sunu yaay la, sunu xarit la. Di ko ñaanal Yàlla, li mu bëgg ci xolom yal na ko ko Yàlla defaral darajey rasulillah. Ñu ngi koy ñaanal mu nekk honorable député fii si Ziguinchor, ndax taxawaayam rafet na Ziguinchor. Ami Tamba kenn dootu ko présenté ti, ay jëfam si Ziguinchor jéggi na dayoo. Ziguinchor moo ko ñor te waa Ziguinchor ñoo ko ñor. Ñu ngi koy ñaanal rek ca kaw ca kanam si lu baax, ndax yaay la, jigéen la, ñefekat la, jigéen ju man góor lañ koy woowee, la lion de la Casamance, laf cat. Di ko ñaanal rek lu muy yóotu, lu muy séntu, yal na ko Yàlla defaral si darajey rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag di premier jour koor, mu ñëw mu ne du ma jiitu fenn fu dul sama gox.